Mbokk yi, ñu jaajëfal Seydou Camara si xibaar boobu. Bu ko defee ñu dem seeti ji li nga xam ne nag jur na ab coow ci réew Gambia, mu di feebaru, mu di paracétamol bi nga xam ne nag ñu ngi koy jaay. Paracétamol bi nag, nee nañ nag bi nga xam ne ñu ngi koy jaay ci lopitaan yi ak ci pharmacie yi fan yi nag jur na ab coow ci réew Gambia, ndaxte nag jàpp nañ ne am na xale yu bari nga xam ne seen i dee daal gis nañ ne paracétamol nag am na ci loxo, mooy paracétamol sirop bi nga xam ne nag ñu ngi koy jox xale yi ñu koy jaay. Paracétamol sirop nag mooy sirop bi, ndox bi nga xam ne nag ñu ngi koy jël di ko jox xale yi. Nee nañ daal gis nañ ne loolu si seen i wér-gu-yaram gis nañ ne dafa xaw a jaxasoo ak seen système bi, te loolu war tax na bi am na xale yu bari nga xam ne ñàkk nañ seen bakkan si feebar bu bees bi nga xam ne fan yi nag moom moo génn si nag ci réew mi. Ci loolu nag ministre bi nag tere nañ lopitaan yi ak lopitaan yi ndaw yi pour ñu koy joxe, parce que nag nee nañu am na gëstu nga xam ne nag ñu ko see def. Ñu ànd ci Daado Caam.
Jëwriñ gun dënk wàllum paj meeg faju mi fii ci biir réew mi den doon am ab gestu bi nga xamante nag ñu ngi ko doon def si Prestamol sirop. Si leen daal di gis ne nag mu ngi am ab yàqute yi nga xamante nag mu ngi koy def si wérgu yaram yi xale yi fii ci biir réew mi, ba sax nag ñenn yi ñi ngi far di ñàkk li nga xamante nag mooy sañi bakken. Waaye tamit nag dafay faral di indi ab li nga xamante nag mooy jafe-jafe si kidney gi lii di doomi aadama. Loolu moo tax nag ñiy ñaax li nga xamante nag mooy askan gi ñi bàyyi sañu xel bu baax a baax ci jëfandikoo li nga xamante nag mooy Prestamol sirop bi le, ndaxte nag dafa am li muy yàq ci lii di kidney gi doomu aadama. Waaye tamit nag ñu ne li nga xamante nag mooy raxab sab loxo bam set balaa ngay jëfandikoo, waaye itam nag sax lekka doon na loo xam ne lu am solo la ci wàllum wér-gu-yaram yi doomu aadama fii ci biir réew mi. Moom mi nga xamante nag mooy docteur Moustapha Biteye, ci kàddu yi nga xamante nag gaaral na ko, mu ne ñoom dañ doon def ab gestu pour rek xam li nga xamante nag mooy kidney injury outbreak bi lan moo ko waral fii ci biir réew mi. Si leen dem nag ba gis ne daal li nga xamante nag mooy E. coli bi ci si boppam di Prestamol sirop bile moo ko daal di indi, te itamit nag mu ngi daal di rey li nga xamante nag mooy ay doomu aadama fii ci biir réew mi. Kon nag mu ne doomi aadama yi neen bàyyi sañu xel bu baax a baax, waaye itamit nag képp koo xam ne rek mu ngi am li nga xamante nag mooy Prestamol sirop bile bi indi ab yàqute ci kidney gi doomi aadama yi, ñu daal di ko sànni, daal di bañ rek pour ñu daal di ko war a mën a jëfandikoo muy indi ab jafe-jafe ci seeni wér-gu-yaram fii ci biir réew mi. Dado Cham, Star TV.